Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy door rek sortie bi nga xamante ne Macron daal di woon na koy def ci nag lu ñeel jëlee fi armée française. Kii di Amadou Ba bu Pastef nag daal dinay naqarlu rek tekki tekkaaral bi nga xamante ne rek ñenn ci opposition bi mu jàpp ne ay complice lañ daal dinañu koy def ginnaaw bu ñu dakkalee rek base militaire français yi. Kii di Amadou Ba dafa daal di gis ne rek noppi bi nga xamante ne rek moom la ci opposition bi daal di def nag mel ne xarum yafal wala sax mel ne xarum gétt daal nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu may naqarlu la. Ginnaaw bu mu waxee na nag ñoom ñooñu nag ñoo fi dàq commentaire, ñaareel nag dañuy faral di def ay réaction yu ama am solo rek ci sortie président Pastef bu Ousmane Sonko. Lañ ca daal di nam rek mooy jéem a nëbës nëbësal li nga xamante ne moom mooy boobule débat. Mu nekk message yu député Pastef bii di Amadou Ba, ginnaaw nag bi ñu fësalee rek que ne ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy armée français yi, seen base militaire nag fas na yéene jógee ko fi. Dañoo daal di nemmeeku rek opposition bi ne nemm nemmaaral, waxu ñu yeyuñ yàbb ci. Ne na nag ndax nit mën na ko wax rek lu tax rek leader yi faree ci opposition bi nag génnuñ def ab communiqué wala ñuy dénoncer wala ñuy naqarlu nag propos yi nga xamante ne rek président français bi di Emmanuel Macron daal dina koy def ci jërëjëf bi mu wax ne nag africain yi dañ koo daal di woon fàtte ci teewaay militaire français yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñoo garanti woon nag réew bi di Sénégal. Nekk laaj bi nga xamante ne samp na ko ca. Nee na nag mën nee na moom ci jëmmi boppam rek mënta wax ak ñi nga xamante ne rek seen lépp ci commentaire la ak ay réaction bu dee kàddu président Ousmane Sonko ngir nag jaxase débat bi. Nee na nag dina ñëwaat ci li tax rek ñoom ñooñu rek ñu mel ni ay xarum yafal daal di noppi wala ñoom ñooñu ay bergerie coloniale la, laata mu ci toftal rek juma mu barak di kàddu député Pastef bi di Amadou Ba. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.